War fa na nga rafaaye bi waawin ci waaw, wan si ban na te nga nasabe bil alif ci alif, wajuru te nga jare bi yaayin ci yaa, maa li nga xam ne asifu danaa ko tudd mel asmaa yi ci ay lisim. Boo bëgg a tàmbale wowtu yi lisim juróom lay bëgg a njëkk a wax. Loolu li ma lay bëgg a wax ci lisim na nga leen rafaaye waaw, nasabe leen alif, xafal leen yaa. Loolu nag mooy lisim juróom baa nga juróom benn. Min zaaka bokk na ci loolee zoo zoo in abaana ndem biral na suxbatan ak moomeel. Maanaam zoo bu dee firi borom nangam xamal ne ko mu ngi bokk lisim juróom, kon waaw lay rafaaye, alif lay nasabe, yaa lay xafale. Bu dee firi soo góor ga nga xam ne nag wala jigéen ja nga xam ne bokk ci moo sol nag, su boobaa génn ci boobaatee. Wal famu ak famu ay sul miimu foofu xam ne miim nga baana facc na mooy dañ na min xu ci moom. Famu bi firi gimiñ su ci miim gi nekkee moom dañ koy ihraab lisim mufrad rek, ihraabe ko ci miim gi, waaye su ñàkkee miim gi nag day door a bokk ci lisim juróom di rafaaye waaw, nasabi alif, xafale yaa. Abun abun bi firi baay, axun ak axun bi firi mbokk, xamun ak xamun bi firi goro, kazaaka naka noonee la, waxanu ak xanu bi firi pay. Waaye amoon na yaar muy zoo ak famu joo dagg miim nga, ñu boole ci nag abun bi firi baay, axun bi firi mbokk, xamun bi firi goro, xamun bi firi pay, muy ñeent. Soo ko boolee kon juróom benn. Yooyu nag mooy lisim juróom benn yi. Wa naqsu wàññi ga nag fii haadal axiiri ci jile aji mujj ahsanu moo gën a rafet. Xaanu ji nga mujj wax la wax ne ci gën moom mooy nga ihraabe ko ci miim gi rek, war a rafaa nga ne haada xanu ka, mu rafaaye daal bañ a wax xanoo ka. Wala nasab nga fataa miim gi rek ne raaytu xana ka te bañ a wax xanaa ka. Bu waree xafad nga jare kasara rek ni ki wadaxtu yadi teg naa saa loxo xalaa xani ka te bañ a wax xalaa xanii ka di fi indi yaa. Loolu moo ci gën a rafet. Loolu tax sax duñ ko ñaale ci lisim yi, ko defee lisim yi sax di juróom rek muy nekk juróom benn, fekk lee ko waral nag. Waran dur dana néew moom naqs googu fii abin ci abin wa taali yooyu ak yaari way toppam. Yaari way toppam mooy axun ak xamun. Yàlla abu bi firi baay, axu bi firi mbokk, xamu bi firi goro. Naqsu ñëw na ci. Naqsu mooy nga ihraabe ko ci maska te fekk na mu laaf matale sart yi. Mel na nga ne haasa kii abu ka sa baaya, abu rek, abu nag xabari haasa nga rafaay ko doon. Wala raaytu aba ka gis naa sa baay, ba wax abaka ne aba ma xoolum bi la nasab fataa rek. Wala marartu bi abi ka xafale kasara ba wax bi abi ka, wala wax naa ñëw na, ñëw na ci abu mbaa axu mbaa xamu. Waaye ci suuf nag moom la kooko jëfandikoo, ndax daa wax ne bi abi yi ci baayam iqtadaa la rawe xadiyun ku ñu wax adiyu fil karami ci tabe wala ci mbaax, te wa man yushaabih ku mu renteeg abahoo baayam fama zalama kon tooñul yaayam. Maanaam ku mu renteeg sa baay daañu xam ne sa baay la jur dëgg dëgg, kenn du tuumaal sa yaay ci defi caaxaan ba am la te ci koy wooye koo xam du sa baay. Liñ bëgg a misaal mooy bi abi ji wax da ko xafale kasara dañuy wax bi abihi. Te itam wa man yushaabih abahu, aba ji maf'uulun bihi la mën a sabe ko fataa bañ wax abahu, loolu nag la wax ni bariwut. Wa qasruha seenu qasru sax ashharu moo gën a siiw min naqsihinna ci seenu wàññi. Xasru mooy nga sax ci alif rek mel ne maqsuur, maanaam mel ne ku ràggee alif rek. Mel ne nga ne jaa abaha, ra'aytu axaaha, marartu bi xamaaha ji sara bi misaale. Xam te jaa abaha, aba jooju wax mooy faaxilu jaa, waaye taxul mu ne aboo di fi def waaw. Ra'aytu axaaha, xam nga axaa mooy mafool bi ci ra'aytu, waaye taxul mu ne, taxul mu jublu ci ne alif bi mooy nasabe, déedéet, daa bëgg rek mu nasabe fataa bi ñett ci alif bi. Ak marartu bi xamaaha noonu waxul bi xamiha. Xas yi mooy nga bàyyi fi alif rek mel ne li si mbaraage alif, ngay nattale ci alif ga nag dàmm ga ak fataa ga ak kasara ga ci boy rafaa ak boy nas ak boy xafal. Loolu nag nee na sax moo xaw a tane ci abeeg axoog xamu, waaye naqs bi nga wax léegi moom ñëw na ci lool, xasru gi sax ko tane noonu. Wa shartu dal ihraabi sartub jile ihraab ay ya dof na mooy bu dee fi laaf, ay ya dof na mooy bu dee fi laafal leen. Laali yaay te waxuma jëm ci yaay itam, laali yaay waxuma jëm ci yaay mutakalim. Nee na li si juróom benn yi nga waxoon dañoo am sart bu tax nga iraabe leen noonu. Ba ci njëkk mooy nañu laaf.
Bu fekkee laafum dañ leen ihraab ci masque rek mu tam misaaloon na ko. Ba ci boo nee haasa ki abun bàyyi la rek, wala ra'aytu aban wala marartu bi abin rek, bu boobaa dañ ko ihraab ci masque ndax leen ñàkk laaf. Te bañu laaf yaayu mutakalim loolu jublu ci laal liyaa, ndax bu laaf yaayu mutakalim moom day mel ne beneen baat bu laafoon yaayu mutakalim, xam ne ñoo nettali ihraab ba ci la njëkk yaay ja. Boo nee haasa abi wala ra'aytu abi wala marartu bi abi, moom nga ne woon haasa walidi wala ra'aytu walidi ak marartu bi walidi ñoo yemoo, nga xam ne ci ihraab bi ci njëkk yaay ji rek, waaye gis ko ihraab ci ihraabu li si mu juróom benn yooyu. Ka xawle ko ni saa ci ne jaa adikk na axoo abika mbokkum sa baay zaati laa in mbir muy boroomu kawe. Day misaal nag bay matalee sart yi ba rafaay waaw nasabi alif xafale yaa. Boo nee jaa fi'il maadin la ne axoo mooy faaxilu jaa, lu rafaay wax waaw gi waaw gi lu tax ne daa bokk li si juróom. Tey mu daaf abi abi mu daaf ilay maa qablahu la, lu mu xafale nga ne yaa gi lu tax daa bokk li si juróom. Tey mu daaf ka zaaji nga ne xaal la ci axoo abi, xaal la ci axoo rek ci gàttal, lu mu nasabe nga ne alif gi lu tax ne daa bokk li si juróom. Tey mu daaf ihtilaayin, kon axoo rafaay na waaw za nasabi alif abi xafale yaa. Kon loolu mooy sartu lisim juróom yi wala juróom benn yi bu matalee sart yi noonu la ñuy mel. Irfax na nga rafaaye al musanna la ñu tasniya bil alif ci alif. Tasniya lisim moom lépp ay wutu la, alif la rafaaye, alif dafa wutu dàmm. Wa kilaa ak kilaa moom it nañ alif i jokkeef na ko bi mudmarin ci damir mu daafan di mbir mu ruñu laafal ko. Kilta kilta it kazaaka naka noone la. Nee na kilaa kilta dañ leen di yëgal ci tasniya ci ko ab sart, sart bi mooy ñu laaf damir. Waaye bu ñu xasee laaf lisimi zahir mu tam ne misaaloon na ko, dañu mel ne lisim barage alif rek mu maqsuur, loolu ko la ihraab ci alif ga. Waaye nag bu ñu laafee damir moom danga leen di ihraab ihraabu tasniya, rafaayu alif nasabe yaa xafale yaa. Isnaan isnaani isnaani bi firi ñaar ñu góor, wasnataani ak isnataani bi firi ñaar ñu jigéen, yajriyaani danañu daw kab nay ni mel ni it nay ni bii firi ñaar doom ñu góor, wa ibnatayni ak ibnatayni bii firi ñaar doom ñu jigéen. Dalay wan ne la isnaani isnataani dañ leen di ihraab ne tasniya yéegal leen ca te amul benn sart buñ koy sart. Li tax mu yemal leen ak ibnayn ibnatayni, ibnayn ibnatayni moom tasniya dëgg lañ, waaye day wane ne isnaani isnataani tam soo ba jàppal leen ne ñoom rek, ndax kenn du sart benn sart ci ñoom, dañuy jekki-jekki ihraab leen ihraabu tasniya sart ñu ci benn sart, waaye moo tax mu yemal leen ak ñoom. Wa taxlifu dana wootu al yaawu yaa al alifa alif fi jamiiha ci mboole seen jaral ci waxtu jar wa nasban ak ci waxtu nasab bax da fathin ci gannaaw fata xat ulifa kon mineef na ko. Tasniya la muy rafaa rek nga waxoon, mu ne nag bu dee waxtu nasab mbaa waxtu xafal yaa fay nekk, nga tasniya lisim yaa lay nasabe yaa lay xafale. Nga bañ a fàtte itam ne yaa googu day topp fataa, wala jiitu yaa day fataa, ñun nga topp yaa na moo war a kasara. Léegi boo nee muri bayni wala kitaa bayni wala masjidayni wala rajulayni, nga xam ne yaa gi la ko jiit daa fataa, nun nga moom daa kasara. Bu doon jam muzakkar nag moom dañuy safaanoo, moom li topp yaa gi la koy jiit day kasara, la ko topp nag di nun nga mooy fataa. Léegi boo nee muri diina mbaa nga ne muslimiina, loolu jam muzakkar la. Boo nee muri dayni mbaa muslimayna mu doon tasniya. War faa na nga rafaaye biyaayin ci waaw, wa jurur te nga jar biyaayin ci yaa, wan sib te nga nasab biyaayin ci yaa, yépp nga def ko saalima jamxi xaamirin aji mucc jamxi xaamir, wa mudnibin ak mudnib, wa shibhi dayni ak lu muroom yi la yaar. Jamxi xaamir, xaamir da ciy jublu xalam, mudnib aji bàkkaaru mu jublu ci sifa, nga sifa mooy baat bi wane jëmm ak na mel mbaalam jëf, nga faral firi ci wolof aji nangam mbaa kuñu nangam. Loolu jamxu muzakkar la ci jublu. Xam nga jamxu muzakkar yaar lañ ko sañ a jamxoo, xalam ni xaamir mbaa sifa ni mudnib. Kooku nag nee na waaw lay rafaaye, yaa lay nasabe, yaa lay xapale. Kon moom lépp ay wutu la, jamxu muzakkar léppam ay wutu la moom. Ko defee nag ndegam xalam ak sifa rek lañ ko war a jamxoo, mu wax la yenn baat yi ci aj yoo xam ne doon ñu ko dëgg-dëgg waaye dañ lay yemaleen moom. Muy wax xisroona xisroona bi firi 20 ulxiqa yëgaleef na ko bi ci jamxu muzakkar wa baabu ko ak buntu xisroona.
Xisroona xisroona 20 ak fukk fukk yi ci topp ba ca tisxoona yëpp ñooy moo dañ leen yéegal ci jamxu muzakkar, muy xisroona, talaatoona, arbawoona, xamsoona, sittoona, sabaxoona, tamaanoona, tisoona. Yooyu lañu wax naa dañ leen ihraab jamxu muzakkar saa yu nekk te doon ñu ko dëgg-dëgg. Wal ahloona ak ahloona buy firi ñooñ, ahloona itam bokk na ci baat yi ihraab jamxu muzakkar te doonu ko dëgg-dëgg. Uloo ak uloo buy firi waroom, uloo boobu dañ koy ihraab ni jamxu muzakkar te doonu ko dëgg-dëgg. Waa xaalamoona ak xaalamoona buy firi ay mbindeef, moom it noonu la, dañ koy yëgal jamxu muzakkar te doonu ko dëgg-dëgg. Xilli yoona ak xilli yoona buy firi gën jaa kawe àjjana, moom dañ koy ihraab ni jamxu muzakkar te doonu ko dëgg-dëgg. Wa aradoona aradoona buy firi ay suuf, sadda jàdd na, wa sinoona ak sinoona. Li tax mu ne aradoona daa jàdd, ñoom ñëpp jàdd, mooy kenn mëtaluwoo ci sarti doon jamxu muzakkar, waaye nag moom day bañ nga fàtte soppiku bi ci xew. Xam nga bañ dee mufrad ar ngay wax, ar bun sukkoon raa gi, buñ ko yëgal jamxu muzakkar dañuy fataa raa gi léegi muy ara, te bëgg na nga xool ara jooju ne la daa amu soppiku doole ci moom. Sinoona itam xam nga muy bàyyi ko ci sana wun moo doon cosaan la, ñu dagg waaw ga weccee ko taay al saqeer muy sana tun. Gannaaw bañ ko yëgal jamxu muzakkar fa doonoon sa dafa soppi ko si léegi, nga waxatoo sanoona léegi sinoona ngay wax. Daa bëgg na nga xool soppiku boobu bu baax a baax, moo tax mu naa la sa fa jàdd na ataf ci wa sinoona jooju le. Loolu dañu yëgal jamxu muzakkar doon ñu ko dëgg-dëgg ba noppi ñu boole ci amul soppiku ci bañ leen ci yéegalee. Wa baabu ko ak buntub sinoona. Buntub sinoona moom yomb naa takk, mooy wa huwa kullu ismin thulaathiyin xudifat laamuhu wa xuwida xanha haa ut ta'nisi kami atin wa miina bi kasri miimi fiihima. Waaw, nee na buntub sinoona moom da nga koy yaatal, mooy bépp lisim boo xam ñetti araf la woon, ñu dagg araf wa ci mujj weccee ko haayi al saqeer, mooy al saqeer boo tomb. Niki sana yun la woon nga dagg waaw ba weccee ko taa muy sana tun, képp ku mel ne moom rek mooy buntam. Gannaaw ba la soobee mën nga ko yéegal jam muzakkar, maanaam boo ko bëggee jam mën nga koo def ne jam muzakkar, rafaayoo ko waaw, nasabe ko yaa, xafale ko yaa. Loolu misaale mi atu bi firi téeméer, xam nga mi atu ni ñu koy bindee day mënu mi atum, waaye bind bi bokkut ak njàng mi, mi a rek la, mi at mi ayun la doonoon ci cosaan, muy silaasi yu ñu weccee yaa googee ci mujjoon taa muy mi atum. Gannaaw ba nag bu la soobee kon yéegal jam muzakkar ne mi oona ci barabu rafaa ak mi iina ci barabu nasab barabu xafal. Waxat yaridu amaana bu dana rot, muy amaana bu dana dikk dal baabu yi bunt mis la xiinin mbir muy kem xiinin. Xam nga xiinin day baat boo xam ne yaag nun da ci mujj dañ koy ihraabee ci noon gi, xam nga li si mufrad rek la moom. Bu waree rafaa nga ne xiinun, niki hal ataa xalal insaani xiinun min ad-dahri, xiinun nga soow. Bu waree nasab nga ne xiinan, bu waree xafal mel ne fii xiinin nga daal koy xafale kasara. Ñu la buntu si noonu boobu nag am nañu koy def noonu léeg-léeg, maanaam saxal fa yaag nun rek te koy ihraab ca noon nga, bu waree rafaa ñu rafaa noon gi, bu waree nasab ñu nasab noon gi, bu waree xafal ñu xafal noon gi. Mel ne am na hadis boo xam ne gannaaw bam ne wax wa moom loolu sax yattaridu dana xiyaasu xinda xaw min fa aw nit, am na nit ñu ko def aw yoon sax far, maanaam buntu si noonu nga ihraabe ko ni xiinun di ko ihraab ci noon gi, mu ne am na ñu ko jàppee yoon sax. Boo xoolee saraa bi nag mu ne la wa saxiixu anna haza laa yattaridu bal huwa maqsurun ala samaa'i. Li wóor mooy xiyaasuwut, dañ koy gax ca dégg ga, mooy loo ci dégg mën ko waxee nañ ko waxee waaye bul ko sos. Wa minhum hadiisu, bokk na ci hadiis bi wax ne allahuma yow buur bi ijxalhaa yàlla na nga def at yooyee mbaa at moomee alayhim ci ñoom siniinan siniinan ñu di ay at te siniinu Yuusufa yu mel ni ati Yuusufa ya. Xam nga siniinan ma foolu ñaare la ci ijxal, fekkoon da koo jàpp woon ihraab jamhu muzakkar kon day nekk siniina yem ci ko defee mu nasabe yaay, waaye ba nee siniinan mu nasabe fataa loolu wala na ne dañ koo def ni xiinin jooju nga waxoon. Gis nga kee mu ne ka siniini xafale kasara, te bu fekkoon ne dangaa toppoon ihraab jamhu muzakkar nun bi sax day dagg kon mu daal doon ka sinii Yuusufa, ka sinii Yuusufa kon lay soppi ko. Kon addis boobu noonu la dikkee. Waftax na nga fataa, xam nga waaw dafa nekk njëlbeen way wi te iftax jee nga fay bëgg boole am faa, waaye kenn du wax wa faftax déedéet, nga wecc faaga way firi rek te bay jàngoo yoon moom jëlaale ko ndax kon way day manqué. Wax rek waftax na nga fataa nuuna majmuur nuuna luñ jamu jamxul muzakkar wa ma ak la nga xam ne iltaxaqa yi yëg na bi ci moom.
Jamhu muzakkar mi nga wax ak képp ku ñu yëgal ci moom xamal ne seen nun moom day fataa, yaaga leen di jiitu itam day topp kasara. Li ki doonee muridiina mbaa muslimiina mbaa xaanitiina mbaa xaabidiina mbaa saalihiina, gis nga nun gi day fataa, yaaga nag moom la ko jiitu kasara. Bu doon tasniya nag moom nun gi day kasara, la jiitu yaaga fataa, ni ki nga ne muridayni wala saalihayni wala muslimayni wala xaanitayni wala xaabidayni, noonu la ñuy wutee. Waqal la néew na mën koo xam ne nataxa tudd na bi kasrihi ci kasaraam. Nee na néewaan nga gis ñu kasara noonu jam muzakkar. Lu ëpp ci la koy waral daal mooy boo dee woy di daanee leen nii nga àgg ci baat boo xam jam muzakkar la te fekk sa way daan daanee leen nii, li ci ëpp la nga fa topp noonu rek daane la ko nii yow itam. Am na ku ne woon wa ma za yabtaxi shuharaa minni wa qad jaawastu xaddal arbaxiini. Xam nga arbaxiini ñeen fukk ñu ko yëgal jam muzakkar. Fekkoon doon way moom mu ne xaddal arbaxiina, waaye daa fekk muy daanee leen nii ci ay woyam, moo tax mu ne xaddal arbaxiini. Mu ne nga woy daaneele rabbul xaalamiina fekk nga daaneele nii nga ne rabbul xaalamiini, loolu woy rek moo koy waral. Wa nuunu maa nuunu la nga xam ne tasniya tasniyaaf na ko wal mulxaqi ak la ñuy yëgal bi ci tasniya istamaloohu jëfandikoo nañ ko bi ak si zaaka ci safaanam googee fanta bi na nga yeewu. Waaw, nee na nag tasniya mbaa luñ yemaleen moom mel ni isnaani isnataani moom seen nun des koy kasara, moom day jaawaloog day wuuteeg jam nuunu jam muzakkar, moom nun dañ koy kasara, waxoon naa ko léegi, yaaga koy jiitu itam yaaga fataa lay topp, leeral naa ko léegi. Wamaa la nga xam ne xat jumixa jameef na ko bitaayin ci taa wa alifin ak alif yukk saru def na ko kasara fil jar ci jar ga wa fil nas bi ak ci nasab ga ma xam doole seen. Day bëgg a ñëw jam muannas. Jam muannas moom benn wuutu dong la am, mooy nasabe gi muy nasabe kasara moo dul cosaan, waaye dam lay rafaayu cosaan la, kasar lay xafale itam cosaan la, waaye kasar lay nasabe nag moom moo di bañ aw ci yoon wa, maanaam mooy bañ aw ci cosaan la. Doon na jam muzakkar, doon na jam muannas saalim rek dàmm lay rafaaye, kasara lay nasabe, kasara lay xafale. Am nay baat yoo xam ne ko nuru waaye doon ñu ko nag, mu ne boo gisee abyaatun ay bayit, xam ne taa ji daa ba nga ne baytun mufrad dafa amoon taa, dañ ko jam xu taksir nag afxaalun lu abyaatun rek taa ba dikk feeñ alif jiitu ko, bu mu tax kon la nga ne woon alif ak taa bu taali moo ci mujj nag, bu mu tax nga dogo ci ne foo ko fekk rek moom la, nga koy seetluwaat boo xam day aajowoo alif ak taa ga nekk ca ndolleen. Waaw, ba tey lu mel ne boo ne xudaatun way jub wala xudaatun way atte, taa bi moom ndolleen la, alif yi ko jiitu moom cosaan la, ndax mi ngi bàyyi ko ci xadaa atte na ak xadaa jubal na. Kon jàppal ne bu ne alif ak taabu taali mooy mujj jam maanas, wala mu ko doon day fekk alif ak taabu taali nekk ca ndolleen dañ caa doon cosaan, waaye bu ca kenn ko doonee cosaan rek ba tey mu jamu taksir ba tey. Xudaatun ji ma waxoon wala xudaatun jamu taksir la, awiyaatun ba tey jamu taksir la. Kazaalika ni ulaatu ulaatu bi firi waroom, ulaatu moom menn moom dong lañu yëg a jam maanas, mooy menn moom dong lañu yëg a jam maanas. Kon nañ ko ihraab noonu, rafaaye ko dàmm, nasabe kasara, xafale kasara. Kon ulaatu moom jàppal ne noonu la mel. Wala si la nga xam ne xat joxe la defeef na ko isman lu di tur ka adrihaati ni ki adrihaat vaaji la ihraab xubi la nangoof na ko fii ci moom aydan ba tey. Nee na baat boo xam ne ci cosaan jam maanas la woon, waaye dañ ko soppi aw tur nag ba nga xam ne léegi te turu ci jamu, du tee ba tey des na ko ihraab bi jam maanas. Ni ki adrihaat cosaan la, mu ngi bàyyi ko ci jiraahun bi firi xasab, dañ ko njëkk jam adrihatun ñu jamu taksir bi firi ay xasab, loolu ko jam waat adrihaat, nga xam ne kon jam jam la. Gannaaw ba ne ñu soppi ko tudd ab dëkk ci Shaam, kon day turu dëkk li waaye du tee ihraab bi moom du soppi ko, ba tey ihraab ko rek ihraab bi jam maanas. Wa juróom na nga jar bil fatxati ci fataaga maa la nga xam ne laa yoon sarifu dina ngoo soppiku. Maa laa yoon sarif benn wóotu doom la am, ndax moom day rafaay dàmm loolu cosaan la, day nasabe fataa loolu cosaan la, waaye day xafale fataa nag bu taaruwut laa wut, loolu moom mooy wóotu gi, moom du cosaan, ndax xafale ko mooy cosaan, moom mu defee ko fataa. Maalam yu daf li feeg laafaleefu ko aw yekk wala li feeg nekkut radu fa di topp baax daal ci gannaawal. Maa li feeg laafalee ko mbaa nga taara ko rek fataa lay xafale, waaye boo ko see laafal mbaa nga taara ko naaw mu daal xafale kasara ni ñëpp. Li ki boo nee fii ahsani taqwiimin, ahsan jooju maa laan sarif la waaye dafa laaf taqwiim moo tax mu xafale kasara. Wa antum xaakifuuna fil masaajidi moom itam taara gee tax mu xafale kasara. Wacc xal defal an nuuna nuun rafxan mu di ak rafaa li nax wi yaf xalaani ñeel lu mel ni yaf xalaani wa tadxiina ak tadxiina wa tasaloona ak tasaloona. Day bëgg a ñëw ci fexal juróom.
Juróom moom mooy booy waxante ci fexal bi ak mbooloo mu góor mën nañ fee nekk mën nañ fee bañ a nekk, mooy tombeeg taf xaloona yaf xaloona, buñ fi nekkee mooy tàmbalee taa, buñ fi nekkul mooy tàmbalee yaa. Ak booy waxanteel ñaar faaw nga jokk alif ak noonu ca mujj ga, buñ fi nekkee nga tàmbalee taa boole ci mel ne taf xalaani, buñ fi nekkul nga tàmbalee yaa mel ne yaf xalaani. Ak booy waxanteel jenn jigéen faaw nga jokk ci yaa ak noonu ca mujj ga, moom la misaal tadd xiina jéemee seen tadd xoo da nga woote ja ca la jokk yaa ak nun muy tadd xiina. Yaf xalaani bee dafa wax benn bàyyi ba ca des, dafa wax yaf xalaani ñaar ña fa nekkut bàyyi taf xalaani. Tas aloona mooy da ngeen laaj yéen mboolum góor mi, ki wax mboolum góor mi bàyyi daa wax mboolum góor mi nga jàkkaar lool mu tàmbalee taa bàyyi yes aloona bu doon mboolum góor mi fi nekkut. Kon jàppal ne yooyu mooy misaal juróom, ñoom nag seen lépp wuutu la, ndax waaw la ñu rafaaye moom la waxagoon ma baamu ko, seen lépp ak wuutu la ndax ñoom nuun la ñu rafaaye, te bu ñu waree nasab itam nuun gi mooy dagg, bu ñu waree jasam itam nuun gi mooy dagg. Ba tax mu ne waxal fuha asaf nuun ga simatu mandarga la lil jasmi ñeel jasam ga war nas bi ak nasab ga. Waaw, nee na asaf nuun gi mooy mandargam nasabam, mooy seen mandargam nasab, maanaam ñoom fi xal juróom ba tey mooy seen mandargam jasam. Ka xawle ko misaal ja nga ne lam takkoo nii nekkoo yow jigéen ji, nekkoo woon lu taroo nii di sàkku madlamatan ak tooñaange wala ak tooñ, madlamatan ak tooñ rek bi max naa zulman. Xam nga takkoo nii day mu daari mu jasam ak lam, mu jasame asaf noonu ndax takkoo nii na la doonoon, mu fee dagg noonu ndax lim day barabu jasam la. Lu taroo mi laam fi nekk laamul juhóor la, taroo mi di mu daari mu nasab ak laamu juhóor gi mbaa nga ne mu nasab ak nëbbaan, lu nasabi asaf na moom itam lu taroo mii na la doonoon, maanaam bu fekkoon laamu ñëwutoon taroo mii na lay doon. Ko defee ba tey kon muy bérébu nasab bi ndax laamu juhóor gi mu nasabi dagg noonu, takkoo nii mu bérébu jasam bi mooy itam mu jasame dagg noonu. Jumlee taroo mi nag moo nekk barabu jasam di xabari takkoo nii ji kaanaa ki bokkum la, yaa jooju mooy doon li si moom. Jumlee taroo mi nekk nag barabu nasab di xabari takkoo nii ji. Wasam mi na nga tudde maa la nga xam ne kal Mustafa mi ngi mel ni al Mustafa bi fii kañu tànn, wal murtaqi ak murtaqi bi fii aji yéeg makaari man ay tedd nga, tudde ko mu'tallan aji ràgg minal asmaa yi ci lisim yi. Day bëgg a wax lisim bu ràgg ak fexal bu ràgg. Lisim bu ràgg mooy boo xam ne alif da caa mujj ku taq ca baat ba, mbaa yaa mujj ca taq ca baat ba te fekk baat ba ñu koy ihraab. Lisim boo xam ne bu ñu ihraab la mu jëm nekk alif rek mbaa yaa rek, loolu mooy lisim bu ràgg, ndax lisim moom benn mu ràgg alif rek mbaa yaa dama ñu ràgge waaw benn yoon. Al Mustafa mooy ki ràgge alif, al murtaqi mooy ki ràgge yaa. Fal awalu aji jëkk ji al ihraabu ihraab ba quddira nattaleef na ko fii ci moom jamihuhu mbooleem. Ku njëkk ci mooy al Mustafa mooy ki ràgge alif, ihraabam nee dara mënu caa feeñ, lépp da nga ko fa tolloole, rafaa nasab xafad dara du ca feeñ, nga wax rek nattal nañ ko ci alif gi, mu nattale ci alif gi rek ngay wax. Wa huwa moom allazi mooy la nga xam ne xat xusira xasroof na ko, moom ñu wooye maqsoor. Li si ràgge alif moo tudd maqsoor, loolu moo di aw turam. Maqsoor lu ñu gax lay firi, dañoo gax ihraab bi ci alif gi. Wataani ñaareel bi man xoosam mooy man xoos, ku ràgge yaa mel ni al murtaqi wala al qaadi wala ad daayi, loolu mooy man xoos. Moom nag war nasbuhu nasabam nga zahara feeñ na, wa rafuhu wa rafaam nga yun waa def na kon tere. Dafa wax ne man xoos mooy ko ràgge yaa, moom nag rafaam moom du feeñ, ni ki yow ma yadduhu daahi ci alquran, ad daahi mooy faahil yadduhu, gis nga dàmm la feeñut. Bu dee bee bu jar itam noonu la, mel ne muhtihiina ila daahi da nga gis ci alquran te mu tam misaal woon ko moom it, gis nga kasra gi feeñu ci yaaga. Nasab gi nag moom day feeñ, mel ne ajiboo daahi yallaahi, gis nga daahi yallaahi moom yaaga dafa nasab te nasab fataa gi feeñ, loolu mooy xiraabu man xoos. Wa ayu fiilin ba mu ci fixal aaxirun bopp ak mucc min fu ci moom alifun alif la, aw waawun wala waaw la, aw yaawun wala yaa la, fa arifa kon xameef na ko moo talleen mbir mu muy aji ràgg. Fixal moom nee na mën naa ràgge alif, mën naa ràgge waaw, mën naa ràgge yaa. Boo gisee mu jëm moom fixal mu nekk alif mbaa waaw mbaa yaa rek xamal ne kon foofu dafa ràgg, ñett yëpp lay ràggee moom. Mu wax ne
Fan yi na nga nattale al alif alif ga loolu niroo, waaye day ay maanaam uqsut na nga jublu al alif alif ga daa doon istixaal nag, ko defee day mel na ngay baamu in wi nattaleel fii ci moom xayral jasmi dara jasam nga. Maanaam dëgg-dëgg moom mooy in wi nattaleel fil alif yi ci ràggi alif xayral jasmi dara jasam nga, moom rek moom mooy maanaam gàtt bi, waaye ni mu ko indi day listixaal moo tax. Kon maanaam mooy fan wi nattaleel xayral jasmi dara jasam nga fil alif ci ràggi alif, waaye nag ñu mu tegalee baat yi istixaal ba ko waral.
Yow nag la maanaam faqsu jublu al alif alif ga in yi nattaleel fii ci moom xayra jasmi dara jasam nga. Te waree ne bu xasee ràggi alif moom daa mënu caa feeñ. Rafaa ga danga ko koy nattale ki boo ne yaxsha wala yarha wala yasha wala yan aadana sor yëpp rafaa gi du feeñ. Nasab gi moom du feeñ ni ki lan yasha lan yarha lan yasha mu noonu muy lan yan a moom nasab gi moom du feeñ. Jasam gi moo des da nga dagg alif rek ni ki lam yarha lam yan a lam yasha alif gi mooy dagg. Moo ko wax léegi sax. Wa ab ta nga feeñal nas ba ma nasabuk la nga xam ne ka yadduxoo mi ngi mel ne ki yadduxoo yaram yi ak yaram yi. Maanaam su ràggee waaw mel ni yadduxoo wala mu ràggee yaa mel ni yaram yi nasab gi dong moo ci mën a feeñ. Waaye nasab bi moom day feeñ nga wax lan yadduxuwa lan yaram ya xam nasab bi day feeñ. Wane nattaleel araf rafaaga fii maa ci ñoo ñaar. Waaw nee na rafaaga du mën a feeñ ci bu ràggee waaw mbaa yaa. Ki boo ne yadduxoo kese mbaa yaram yi kese loolu bérébu rafaa la. Waaye rafaa gi du feeñ, dàmm gi du feeñ ci yadduxoo, du feeñ ci yaa gi ci yaram yi ba tey. Wax dif te nga asaf talaataxun na ñett seen jaasi mbir mi koy aji jasam. Taq bi kon nga àtte xukman àtte laasiman bi aji war. Yett yëpp nee na ñoo ci yem, koo ci bëgg a jasam moom ki ràggi alif ki ràggi waaw ki ràggi yaa nga dagg rek araf ràgg wa. Ki nga ne lam yaxsha mbaa lam yadduxu mbaa lam yaram yi ko dagg waaw ga dagg yaa ga dagg.
An nakiratu lii moo di nakira wal.